Bon, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaare te di leen jox seen wàccuwaay. Badara Gadiaga dafa mel ne démb ci derub président Ousmane Sonko bi ci la fanaanaat comme dab, comme dab, parce que dama gëm ne tant que lekkut président Ousmane Sonko du am jàmm. Waaye nag du am jàmm parce que loolu mënoo ko. Le Badara Gadiaga, yow dafa amut benn leçon de morale boo xamante si nii da nga koo war a jox benn patriote, parce que bu fekkonte ne justice taxaw na dëggantaan, yow doo toog foofu noonu ci télé bi di wax. Yow heure bi waroon naa fekk ñu arrêté la, parce que ci plateau nga toog di saaga député te kenn néewu la hon. Kon boo toogee di wax ci Azoura ak arrêté bi, da ngaa bokk ci noon yi, ci noon yi nga bokk. Noon yi nag am na ñoo xamante si nii dañoo bëggoon ñu tëj Azoura, am na ñoo xam ne bëgguñu woon sax ñu jàpp Azoura pour ñu am matière boo xamante si nii dañ koy mën a dale ci kaw état bi. Ginnaaw bi ñu arrêté Azoura, amatu leen lu ngeen wax, ngeen bëgg a sukkandiku ci seeti gi nga xamante si nii le président Ousmane Sonko seeti na ko Azoura ak Kayre ci biir kaso bi. Loolu nag bu fekkee moom moo leen naqari, da ngeen di dee. Beneen bi topp muy Pastef, amul benn parti, benn parti ci kaw suuf laa la wax boo xamante si nii yaa gën xol, yaa gën xol waa Pastef, parce que maa ngi dégg nga soxor geeg iñaan yeeg xol yu bon yi ci foofu noonu. Pastef mësuñoo attaqué nit génnee ay ngànnaay. Ñun kay fayu rek la ñuy def, waaye tooñ kenn mësu koo gis ci biir Pastef. Ba ci wax yi ñuy wax, soo waxul jëm si ci ñun, kenn du wax jëm ci yow. Boo attaqué wut président Ousmane Sonko, kenn du la attaqué. Moo tax waa télé boobu noonu, waa TFM, ay naaféq ngeen, ay naaféq ngeen, parce que su ngeen jëlee mbirum Azoura ngeen indi ko foofu. Bërki Dembo Njaay ci sunu daral lañ toog, ci sunu daral ci lañ toog di jaay sunuy xar, ay nit fekk ñu fa rocc jaasi bëccëg di ñu attaqué. Ba Kayre mii nekk ci kaso bi, ki ko doon attaqué dafa téye jaasi ne ko nangam taanal indi téléphone yi. Te loolu débaawu leen ci, waxu leen ci, ñu dem porté ji plainte ba léegi kenn waxu ci. Ci loolu ngeen war a wax. Liy dale ci injustice ci Pastef la gën a dal mi nga xamante si nii moo yor au pouvoir bi. Kon buñ dee wax parparloo, buñ dee par wax parparloo, nan ko seet ci yéen. Waaw, yow amoo leçon de morale boo xam ne da nga koy joxe, surtout ci télévision boobu nga toog, parce que télévision boobu nga toog ñoom ñooy ñi jël courant réew mi sàcc ko. Télévision boobu nga toog ñoom ñooy ñi sàcc signal yi jàmbur. Télévision boobu nga toog, yow mi ci toog di wax, yow yaa falsifié BFM ci numéro jàmbur, wut ci ab liggéey di fayeeku. Yow yaa ko def. Kon amoo leçon de morale boo xam ne moom ngay def. Télévision boobu nga toog, ki ko moom doomam bokk ci directeur yi, tudd nañ ko ci ay dossier. Waaw, ñi nga jàmmaar lool di wax nga ne ndawi Pastef yi, ñun tudd ñu ci falsification, tudd nañu ci sàcc alali réew mi. Kon dama ne Badara, il faut nga arrêter. Ñun du ñeexum nen, du ñeexum ñebbe. Fii kekk la nen du fi bonde, duñ maye dara. Xol bu bon ak iñaan ak soxor buñ koy seet nañ ñëw ci yow. Bu dee wax yow ñiy saaga rek ngay may xaalis, yow ñiy saaga kese, ñiy saaga Sonko, sa référence di sa royukaay di sa baay Cheikh Yérim Seck, dégg nga li mu wax, da doon fay pour ñuy saaga Sonko, te yow ci ñi mi fay nga bokk. Il faut nga arrêter.
Ndawi Pastef liñ defal Sénégal defaloo ko Sénégal, liñ xeexal Sénégal xeexoo ko pour Sénégal, liñ sacrifié pour Sénégal defoo ko pour Sénégal. Kon yow ñoo la gën a légitime pour wax fii ci réew mi, légitime pour wax, parce que lépp luy valeur, lépp luy jikko ju bon, buñ ko dajalee, buñ ko seetee, dañ koy fekk ci sa jëmm ji. Yow bu fekkoon gor nga wala koo xam ne dereeti gor day daw ci sa yaram, yow waratoo toog ci plateau. Parce que nit boo xam ne da ngay incarner yére bu rafet, di incarner parfum bu seer, di incarner oto bu rafet, di incarner ne yaa dàq tukki, di incarner ne da ngaa dëggu, ñu saytu la ba ay rapport génnee ne da ngaa falsifier BFEM pour wut ci ab liggéey di ci fayeeku. Kooku yow boo doon gor doo toogati ci plateau, wala ku la tiimaliti micro nga daw bàyyi ko fa. Fii nag kekk la nen du fi bonde, duñ maye dara, duñ maye dara. Waaw, le président Ousmane Sonko da ngeen ko may jàmm ba du ngeen am jàmm. Lañ daan wax démb ca opposition ba, tey lañ ko gën a gëm, tey lañ ko gën a dëggal. Mu le président Ousmane Sonko su amul jàmm du ngeen ko am. Nga ne pourquoi radical? Yéen président Ousmane Sonko, président Diomaye Faye su radicalu du yor réew mi. Il faut radical. Bu dee baat boobu Waly wax moo leen naqari, da ngeen di dee. Il faut radical, parce que radical lañ fi jëlee saay-saay bii di Macky Sall. Kon radical ci leen fiy jëlee doomi Macky Sall yi nga xam ne Macky Sall dañ leen fee samp comme yow pour dégager leen yéen ñëpp. Dañ leen di dégager, laminer leen, nappaaje leen, jaar ci seen kaw, parce que du ngeen fukki dërëm ku ni fay muy wax la. Waaw, Badara Gadiaga da ngay lem sa gende baa ñu ne ko tëppit dagg.